Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Bokk jullit ñu bokk Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, bokk daayiratul iman bu maam kër Ahmadou Ndack Seck, soppay soxna Astou Balla Seck. Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp, di leen ziara. Fa tabarakallahu, mu mel ni bokk yi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, soppa yaa ngi nii toog, wolare yaa ngi toog, xarit yaa ngi nii toog. Tabarakallahu, soxna Astou Balla Seck ak soxna Astou mu Baye Mori Seck moo ngi nii toog ci wetu rakkam di ko wettali, ci wetu magam di ko wettali. Fa tabarakallahu, ak sunu yaay Njóoba Njaay, tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di nuyu sunu yaay dama dem bu baax, di soppe, di xarit, ba pare bokk ci kër gi, am ci cofeel lool. Di nuyu soxna Fat Seck bu baax, di ko ziara. Ousmane wetu la rakkam, soxna magam soxna Astou Balla Seck, tabarakallahu, ci dal gi ak yar bi, waaye tabarakallahu ci lewet gi, noo ngi koy ziara bu baax Seck. Fa tabarakallahu, soxna Maguette Fall ñu ngi koy nuyu di ko ziara moom itam bu baax a baax a baax, di kenn ci njaboot gi, waaye feggoo ak vice président Sëñ Habib Fall nekk ba Gàmbi, waaye fa tabarakallahu am taxawaay yu mag ci soppay soxna Astou Balla Seck ci biir ak ci biti, nekk itam jàmbaar yi fàkk tëdd. Fa tabarakallahu, ñoo ngi koy ñaanal suñu Borom sàmm ko, taxaw ko bi jaay Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu Sëñ Abdoulahi Samb mu baax mi, fa tabarakallahu, di kenn ci Baye Ousmane, nekkoon ci jàmbaari Baye Ousmane ya. Fa tabarakallahu, tey mu feddali loolu ci ay taxawaayam, gën a laxasu, fa tabarakallahu, ci wetu Mame Momar Talla Seck, waaye ci wetu soxna Astou Balla Seck. Fa tabarakallahu, feggoog sama dijaay ñoom Abdoulahi Gaye ak ñim ko àndal ñëpp. Fa tabarakallahu, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Fa tabarakallahu, Baye Seydina Ousmane mi nga xam ne moo fi dajale ñëpp, yaakaar naa ni bu ñuy wax ci moom mën nañu wax fii ba suba te du jeex, ndax Baye Ousmane géej la. Kenn ku nekk da ngay yaakaar ni Baye Ousmane sa Baye Ousmane la, da ngay tàng ba doyoo rek te du tax géej gi jeex. Kooku mooy Baye Seydina Ousmane. Kenn kuy ne itam fii ci mbooloo mi, sa maam wala sa waajur Baye Ousmane seqoon naag moom kóllëre, kóllëre goo xam ni fa tabaarakallaahu da ngay defa ni Baye Ousmane moom moog sa waajur jënn jëmm la woon ju doon dox. Kon Baye Seydina Ousmane, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bii nag li ko sos nañ ci bàyyi xel bu baax, bisu alquran la. Baye Ousmane da koo sos ci alquran, moo tax bis bi bisu leer la. Yaakaar naa ñi ngi for ci tafsir Madike borom Yàlla nee na yàlla na Yàlla yokk leeram, mu wax ni gàmmu yëpp su doon mel ni gàmmu Baye Seydina Ousmane, kon gàmmu dootul bari Sénégal, ndax gàmmu goo xam ne alquran a ko sos, moo koy tijj, moo koy tëj, borom di alquran, yaakaar naa bariwut. Kon Baye Seydina Ousmane gàmm gi da ko sos ci leer, yàlla na Yàlla yokk leer ma dem, barki yonent bi. Di ziar nag Baye Assane Seck bu baax, xalifa général Thiénaba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ziar mboolem njabootu maam Amary Ndak gi yëpp, waaye soppa yi, xarit yi, wóolër yi yëpp ñu ngi topp ci ginnaaw soxna Astou Balla Seck. Nekk na groupe boo xam ni groupe bu am pas-pas la, ñàkk cee dugg wóorut, ndax groupe la boo xamante ni ñi ci nekk dañoo bëggante, soppante, wóolante, yaakaarante, di dimbalante. Fépp foo xamante ni nit xewle na fa te bokk ci groupe bi rek, groupe ba teew na fa, yëkkati ay teraangaam def ca. Kon yaakaar naa ne groupe bi social la. Social boobu nag ñu ngi ciy woo bokki jullit yëpp, bokki taalibe yi yëpp, ñi gën a feddali laxasaay yi ak pas-pas yi. Wax ni ab taalibe pas-pasam da koy jël dugal ko ci biir bëñam ba mujj du roog seen képp ko foofu ba xëy wuy ji mag ña. Waaw, Baye Alpha Mamadou Seck daana wax ni bu ngeen di gàmmu jeeti ni ngeen jàpp ci xale yi yóbbaale ko, ndax xale lu mu miin rek loolu lay xam. Kon ñu ngi leen di soññ ci fépp fu ngeen jëm ngeen dafa yóbbaale njaboot gi. Di ñaan nag bis bi yàlla na ko yàgg a def, yàgg koo teewe ba teraanga ji yàlla na yokk. Soxna Astou, yàlla na la yàgg wéttali yàgg say mag ak say rak bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy tëj kàddu gi foofu, jox suñu abi vice président moom it mu sànni ci tuuti ay kàddu rek, incha allahu rabbuna. Salaam.
Leen masawu coono.
Di ndokkeel soxna Astu ci bëccëgu tey bi, tabarakallahu, muy bëccëgu mbégte, ànd ko ak ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal groupe bi. Te groupe bi mën naa wax ne sunu ànd bi Yàlla kese la, ndax groupe boo xamante ne mën nañoo wax ne groupe international la, ndax mën nañoo wax ne am na ñu nekk Afrique, am na ñu nekk Europe, boole kook ñu nekk Sénégal, ñu bokk boole seen pas-pas ci ginnaaw jënn jëmm muy soxna Astou Balla Seck. Kon groupe boobu, ni ko président waxee, ñàkk cee bokk wóorul. Kon ñun ñi Yàlla baaxee ba ñu bokk ci, ñu gën a yokk suñu taxawaay, yokk suñu yitte, yokk suñu farlu. Wax dëgg Yàlla, bisu tey bi taaru na trop. Yàlla nañ ko yàgg ànd, yàgg koo fekkee. Di bég loolu aussi tamit ci ziar bi nga xamante ne moom lañ ànd def ko, dem ziyaare Maam Taala mi nga xamante ne li mu wax léegi mooy lii dëgg. Ku ne Astu ne Maam Taala, ku ne aussi Maam Taala ne soxna Astu, ndax benn jëmm lañu, kenn leen meññ muy Seydina Ousmane. Na mu ko waxee, mu demoon daara nag bàyyi ko fi, mu taxaw taxawaayu góor. Foog naa ne bi ay rakkam ñëwee tamit, mu wan leen ne yéen laa fi nekkaloon, jël lépp jébbal leen, te mën naa wax ne fakkatalul leen. Kon dañuy ñaanal soxna Astu rek, yal na Yàlla gën ko dëgëral, Yàlla yokk wéram, yokk aussi tamit taxawaayam. Ñaanal aussi tamit sunu rakk bopp soxna Faatu, Yàlla gën ko dëgëral. Ah, ni mu bootoo ci ginnaaw magam, bootaay boobu Yàlla na yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment kontaan nañ trop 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 trop. Di ñaaxaat ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkal groupe bi, vraiment ñu gën a yokk taxawaay yi. Di ci citer rek kenn muy Serigne Ousseynou Fall, nekk fi waaye mel na ni mi ngi fi, ndax jamono bu nekk mi ngi woote, mi ngi nemmeeku te bëggul dara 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 manqué, tabarakallahu. Vraiment ñu ngi koy sant moom tamit bu baax a baax. Di gërëm aussi tamit Serigne Moustapha Thiaw ci ay taxawaayam. Di gërëm aussi tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ak soxna Astu Ndey, te ki nga xamante ne moo ci jiitu di soxna Maguette Fall, tey taxaw taxawaayu wayjur ya. Tey mën naa wax ne moo fi taxaw taxawaayu Nogoy Diop, taxawaayu soxna Fat Diop Thiès, soxna Fat Diop Mbuur ak soxna Ndey Diop. Tey moom la ñuy xoolee jëmm yooyu, di ko ñaanal Yàlla aussi tamit, yal na Yàlla gën a yokkal taxawaayam. Mission bi mag ñi yenu woon, yal na Yàlla mottalil ko ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment bég nañ trop, parce que bisu alquran la, te foog naa ne groupe bi jàng nañ ñetti kaamil alquran, def nañ ko ngir Yàlla wan boroom bis bi ne ko la nga bëggoon, ñun du ñu yem ci ay sañse rek, waaye comme alquran nga bëggoon, moom nga sosoon sa bis bi, groupe bi kon du ñu mën a def lu dul feeñal alquran jooju. Moo tax ñu jàng ñetti kaamilu alquran, di ñaan Yàlla liñ ci yéene, yal na Yàlla nangu ko. Xam naa beneen bi ci des rek, groupe bi la concerné. Bu ñu jógee ci gàmm gi, dinañu jëmaat ci beneen taxawaay boo xamante ne dina wuute aussi tamit ak taxawaay yi nga xamante ne moom la ñu nekke woon. Ndax mbir aussi tamit boo ci nekkee di ci liggéey, da nga ñaan Yàlla nga yokk. Groupe bi bu ñu fi jógee, am na ay changement yoo xamante ne incha Allahu ci lañ fas yéene jëm, na ci ñëpp bàyyi xel.
Ñu wax auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñi fi toog ñëpp, di leen ziyaar, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waa di feddli suñu kóllëre rek ak suñu mbokk ak suñu bennoo, di ko commencé ci soxna Astou, di suñu mbokk, di suñu xarit, di suñu lépp. Yàlla boole ñu, ñu bëggante te Yàlla rek tax. Di ko jox suñu nuyoo nag, mu tegal ñu ko ci loxo sëñ Mortala mi nga xam ne mooy góor. Di ñaan bis bi lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Baay Ousmane, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, yal na Yàlla tàbbal ko ca àjjanay Firdaws te dëkkal ko fa, te am nañ ci yaakaar, macha Allah. Bépp lor bu ñu fi ñaan rek, Yàlla na ko suñ borom jotale ak mboolem jullit mu fa tëddal, mag yaak maam ya bàyyee ñëpp, macha Allah. Di ñaanal soxna Astou, yal na Yàlla dolli la wér. Seck Mori, ci suñ xol lañ ko tibbe.
Te xam nga loolu, Yàlla seede na ko. Xam nañ fi nga toll ci ñun, waaye yow tam xam nga fi nga toll ci ñun. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla dolli la wér, dolli la sutura. Di ñaanal daayira bi yépp nag, yal na Yàlla dolli leen wér, dolli leen sutura, yokk seen taxawaay. Gis nañ taxawaay rafet na lool, macha Allah. Ndax ñun soxna Astou mii, Yàlla dañoo booleeg moom, muy suñu mbokk, ba pare nag ñu bëggante te Yàlla rek tax nag. Ndax macha Allah, moom képp kuy bëgg ku baax, boo ko gisee di nga ko bëgg. Macha Allah, wér rek lañ koy ñaanal ak gudd fan. Ku ko taxawu ñun nga taxawu, ku ko jàppale ñun nga jàppale. Loolu nag tax na kontaan nañ lool, macha Allah. Di nuyu soxna Asta mi itam di suñu rakk, ne ci suñu wet. At mu jot ñooy bokk jotaay bi ba Yàlla jeexal ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko fekkewaat at yu baree bari, tam ànd ak wér ak jàmm ak sutura, macha Allah. Waa xawan naa soxna Astou ñaanal.
Jërëjëf.
Jeex na, noonu naa la kàddu gi sekk mooy defal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin, ala alihi wa ashaabihi wa tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bége, di leen balu àq bu baax, di leen baal, di ñaan borom bi boole ñu jéggal. Di ñaan sunu toogaay bii, yal nañ ko fi toogaan na di déwén, kenn bañ a manqué, macha Allah. Waaw, toogaan nañ ko fi daaw, di ñaan Yàlla mu defal ñu toogaat fi ren, Yàlla may ñu ko. Kon ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Yàlla bu wér a wér a wér, di kontaan lool, di wax ni sunu wayjur yi nga xam ne moom la ñuy ñaanal tey, ngeen jóg bokk kook ñun, ñu gis ci seen taxawaay yu rafet, macha Allah. Bis bi mel ni ñun yéen sax yéen a ñu ko gën a téye, te loolu lépp nekkul lu tuuti. Waaw, mu nekkoon royuwaay boo xam ne nii lépp ci tànkam ci yoonu siraatal mustaqim la ko tegoon. Wax dëgg Yàlla, ñu koy jéem a roy. Kon nag yal na Yàlla gën ñoo awale ci yoonu siraatal mustaqim. Waaw, Yàlla fayal nu leen mag ña, dokk seeni leer, taas bi seeni barke. Di gërëm ñi fi teew ñëpp. Waaw, sant nañ ñëpp, groupe WhatsApp bi, soppe yi, lépp lu ngeen fi gis rek, macha Allah rabbi, ñoom la. Kon Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko. Sant sunu mbokki Thiénaba yi, macha Allah, sunu famille, ñoom ñëpp, macha Allah, teew nañ teewaay bu rafet, da ku nekk def bis bu muy sa bisu bopp. Di sant seeni ci seeni yi fi teew yëpp, macha Allah, Thiénaba TV yëpp rek, macha Allah, bàyyiwuñu kenn. Sama mbokk yi ma dar, macha Allah, soxna Ngoone, comme ni mu ko waxee rek, soxna Assa, soxna Ndey Xadi, ñoom tabaarkàlla, xarit yi fépp fu nit nekk rek def nga bis bi. Soxna Faat Samb mi nga xam ne tam ku ne dégg na Alaaji Seex Samb. Waaw, macha Allah, bis bi dam ko daan def bi Baye Ousmane di nekk, ba Yàlla def tey nekkatu fi, waaye macha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm sunu papa yi Mortala, ñoom ñee ndeysaan, Baye Ablaye Samb, mu xaddam yëpp rek ñu ngi leen nuyu, soxna Faatu, ñoom ñu ngi ko bokkal ñëpp, macha Allah. Ñu ñaan Yàlla bépp aajo bu fi waaye indi rek, yal na ko borom bi faj, yal na Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla defal nu jàmm ak tawfiix, ñu leen yokk ko ba yëg ko, macha Allah, barke sang-sang yi. Di ñaan télé bi, yal na ko Yàlla jëmale kanam, jóoba jubba. Waaw, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, yal nañ la dégg fu kawe kawe, dégg leen fa yéen ñëpp rek, yéen nga xam ne yéen a ngi dundal Thiénaba, macha Allah, di dundal diina ji, dundal tariqa bi. Kon nag yal na Yàlla fayal ñu leen, macha Allah. Kon bismillah, ñu def ñaan rek, macha Allah. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, macha Allah. Daa waroon a ubbee sax ndeysaan Seck Mori, di ko ñaanal Yàlla mu yàggal ko ci xilaafa baayam gi, macha Allah. Ku baax, ku oyof, ku yëg nit. Ku Baye Ousmane dalaa wax naan soxna Astou mooy mag, waaw, na jiitu, kii topp ñu topp ci, dama bëgg ngeen toppalante. Loolu mu daan wax ba léegi moo fi am ci kër gi, ci cëral gi ak orma gi. Kon dañuy ñaan ñëpp ñaanal ñu ci Yàlla saxal ñu loolu, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Muhammad qarmun la, yent Yàlla Muhammad sujaaun la, dara poom du rus abadan. Asubala Yàlla ngeen ko yàgg a tàntal ci barke Seyduna Muhammad Rasulullah. Mooy basirun, mooy nasirun, mooy muhsirun, mooy tahirun, mooy mutahharun, mooy badrul munir. Taar ba ca Yusuf ak neex baat ga ca Daawuda, nguurug Suleymaan ga, Seyduna Muhammad ko dénkaane. Jeneen bu mu doon balaa dem déclaré nag ñëwam, ndaanaanu ndaanaan yi moo fi joxe li ni daane. Seyduna Muhammad xarmun la, sujaaun la, dara poom du rus abadan. Giñ naa ni kenn du ko yeb, kenn du ko caaxaane. Moo leen mënoon ca Unayni, dàq na leen ca Badar, gaw na leen ca Xaybar, mani sal di jéebaane. Naa ko yemale foofu ndax waxtu wi daa xat. Kon xawaa kulla maddin lil wara wa jalalati, kenn du Seyduna Muhammad.
Yonent Yàlla Muhammad lanu yaakaar, su naree ñaaw mu jàll noo. Nii laa ko daan defee. Moo tax maa ngi jégul waa télé bi, ndax télé daa am programme, am tëralin. Ni ngeen ma baal àq bu baax, waaye wax nga lu rafet. Yow ci kër gi nga bokk, baat boobu daa rëy ci man. Tabaaraka la nit bokk na ci kër ba pare ñu bu ndaxatal ko ci kër ga, waaye defoo loolu, wane woo loolu. Tabaaraka da nga dema ci kër gi laa bokk. Yàlla na la Yàlla taxawu asuballa, yàlla na Yàlla defal sutura, yàlla na sa wér yokk, yàlla na sa wér yokk. Keroog day asama kan teewal na la teewaay boo xam ne rakk yëpp bu meloon moom mu baax, waxal na la wax ju rafet. Tabaarakallaahu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه،